Allah, macha Allah, bërëbu soxna Aysatu Gaawaan bi, bërëbu soxna Fatou Dia Mbacke taw borom Tuubaa bi. Alhamdulilah, bërëbu soxna Mbène Ngaabu taw borom Tuubaa bi. Gis ngeen mbokki taalibe yi ñoo ñëw di ko yeesal nii. Sëriñ ñaari Baay Faal yi gis ngeen leen ni ak jëwrin sëriñ Mamour Kase. Waaw góor, sëriñ Mamour, demoon nga ñëwaat nga doon waajal liggéey bi fii. Ndokk bi nga ñëwee, li ci def tawfeex nag mooy tey jii la màggalu bërëbu màggalu soxna Amin Mbacke, Aminta Mbacke, soxna Amin Naar. Tey jii 26 ci weeru Saxbaan ñu ngi koy màggal ne fee Mbàkke. Kon nag yow boo ñëwee indaale lii ci bis bi mu tombeek moom, daanaka dañ ci sant Yàlla bu baax. Sëñ naa Habib moom mi ngi nii, moom lii lu faa indi ci loxoom nga koy teg. Moom mooy jëwni bërëb bi, moom lañ tànn, moom la sëñ bi tànn. Maam sëñ Tuubaa moom la tànn.
Dëgg la de.
Sëñ Maam Mor Jaara tànn ko, sëñ Mor Soxna tànn ko, sëñ Maam Mor Pakala tànn ko, sëñ Mor Talla Mbàkke tànn ko. Mu dugg ci tànneefu soxna Faati Ja Mbàkke taaw borom taaw bu tedd bii, ak soxna Aysatu Gaan ñi nga xamante ni léppam la, ak soxna Mbenn Gaabu, ak soxna Ami Naar. Juróom-ñetti waa barsàq ñu sëñ Tuubaa yoroon ñoo tëdd fii. Waaw, fii bërëb la boo xamante ni waaw, benn la ci bërëb yi. Waaw, kon nag ku fi am tawfeex suñu borom indi la fi, maanaam nga fiy def dara. Baay Faal, nañ sant Yàlla bu baax te wax ni yombul daal, yombul, yombul. Lii nit dina dee, maanaam dund ba dee te doo xam bërëb bii. Foofu naa fii ku fi ñëw toog benn bis rek sa affaire baax na. Kon nag Yàlla suñu borom la fal cat. Waaw, ñuy sant bu baax suñu Mamour. Waaw, kon boog waaw, ñu ne simmi leen kawas yi. Waaw, maa leen koy jottali, gars yi dañuy maanaam nañ simmi kawas yi ndax barke boobu dugg ci tànk yi. Waa kay, waaye Mamour, sant nañ leen bu baax, dañ ñaan suñu borom gën ñu defal tawféex ba ñu gën a jekk liggéey bi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Kon bu ngeen jógee fii rek ñu dem ci bërëbu soxna Ami Naar bi. Baye Fall, Baye Fall, waaw góor, Baye Fall bëgg na ci yow lool. Baye Fall, nit ku naqaree xam la. Di nga romb nit nii di dem ak a ñëw, mu naan Baye Fall bi moom day dugg ci armeel comme Babacar Ka ñuy wër ci armeel nangam na, waaye xamuñu ni mission lañ yore ñuy liggéeyloo. Ndokk Yàlla nañ ko ma, Yàlla nañ ko murloo ba ci kii ngay gis nii, sëñ Cheikh Dia, gars yi, mbokki taalibe yëpp, ñun mission la ñuy dox fii de. Mission bu jeexee rek incha Allah suñu aaj yëpp faju. Waaw, te lii moo ñu gën a lépp nag. Barke borom taa, Yàlla nañ ko muurloo. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.